Ndeysaan mama yaa ngi noonu ak ay waa këram soldaaru Bamba. Mama yaa ziar naa la.
Mais auzubillah bismillah inna wali yàlla. Ndiaga Pro maa ngi lay bëggee di la delloo siyaar bëggee. Waaye sant Serigne Touba rek.
Tey mu ñëw ci open press Karbala fekk la fi, yaakaar naa du gulet ci yow.
Waa du guleet.
Saa yu xewlee bu ñëwee daan la fi fekk sa diggante ak moom lan la?
Waa noonu la mën a demee parce que moom suñu mbër la, suñu xarit la, suñu mbokk taalibe la, nekk nit ku baax, nekk nit ku ñu dëggal tamit. Moo tax lu mu xewle rek lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw taxawu ko.
Muy bëreeg mbër boo xam ne moo ko mën ci làmb, loo ko conseillé?
Waaye mbër mi daa màgget. Ah Lac Sander moom xam naa dépense lay daw rek moo tax mu jël combat bi. Mais Karbala moo mën 10,000 Lac Sander. Di ñëw barke Sëñ Tuubaa démb bërki démb laa contact ak moom. Peese naa ko mais gis naa ni du moroomu sax. Wóor na Sëriñ Tuubaa mooy loolu.
Ndeysaan lébu yaa ngay way. Karbala ngi noonu boobu Tëngéej doomu Bargny. Ndeysaan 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 Karbala ngi noonu ma ngay def ay baaxu maamam. Ndeysaan seet tet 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 waaye bu ko yàq waay bàyyi ko soow mi. Ndeysaan oho la ilaha illallah Karbala waay ndeysaan la ilaha illallah. Waay jëlal waay.
Yëngal na de. Waaw waaw. Mama yaa ngi noonu maraxa maraxe ndeysaan. Waaw waaw. Mama yaa ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Pour presse bi neex na. Ndeysaan. Karbala def na mobilisation bu am solo fii ci Tëngéej jàpp Bargny. Ndeysaan.
L'enfant chéri de Rufisque, en l'occurrence maa ngi ñëw seet si Karbala. Karbala moo war a bëre le lundi 25 décembre 2023 à l'arène nationale. Mi ngi war a jàkkaarloo kan daal jooy daanu jooy, ñu gën ko xam ci Lastander moo war a jàkkaarloo Karbala. Mais avant ñu jublu ci Karbala, dañuy ñëw ci monsieur Arnaud poser ko quelques questions. Monsieur Arnaud, je vous salue.
Bonjour, ça va très bien. Je suis venu voir notre champion Karbala aujourd'hui.
C'est un champion.
C'est un champion, c'est ça. C'est pour ça qu'on est venu lui souhaiter les bénédictions.
Qui est venu lui souhaiter bonne chance.
Voilà, c'est pour ça que je suis venu à l'entraînement ce soir.
Mais monsieur Arnaud, est-ce que vous savez que Karbala il doit affronter un adversaire redoutable, redouté, réputé comme étant un gars très fort techniquement et très fort physiquement? Est-ce que vous le voyez prêt aujourd'hui à aller au combat?
Il est en forme, il est en forme même. On est tous derrière notre champion en tout cas.
Tu es confiant?
Confiant, on est tous avec, on est tous avec lui, on est ensemble.
Est-ce que vous êtes prêt à soutenir Lastander?
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu kilifa Baye Amsata Fall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam, Yàlla wéral ko, kàttanal ko, muy gunge ba si kanam a kanam a kanam a kanam. Di nuyu képp ku fi teew rek, muy samuraay yi, di sama yaay yi, di sama papa yi, di sama mag ñi, di sama rakk yi, di sama doom yi aussi tamit. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi tamit presse bi aussi tamit. Man awma seen fay, parce que ku si nekk fi nga jógee dafa sori, nga bàyyi nga def déplacement à dérangement ñëw fii. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jéggalu bu baax a baax si guddee bi aussi tamit. Maa leen koy jéggalu bu baax.
Te tey xeebaluñu kenn bësam, ku xewle dañuy déplacé wu ñëw teew, kon respect ci presse bi.
Waaw, presse bi moom ñëpp lañ fi nekkal, amul mbër mu mag, amul mbër mu ndaw. Kon loolu dañ leen si sant. Ñun ñoog yéen ñoo far, mënuñoo dem sans yéen, yéen mënoo leen dem sans ñun, parce que yéen a ñuy génn saa su ne di ñu di gën a yéegal suñu code. Kon yéen amuñu seen fay bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm aussi tamit.
Karbala, est-ce que xam nga ki ngay bëreel? Yaa ngi war a bëre ak mbër mi nga xam ne gars yi dañ naan daan jooy daanu jooy, maanaam bu daanee day jooy, bu daanoo day jooy. Yaa ngi bëre ak Lastander, dëgër këcc, wow koŋ, mën a bëre, benn xale mësu koo yeb. Waxuma pour tiital la nag, wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu, tiitalu ma la de.
Man awma tiitu.
Dama lay wax li ci ne Lastander c'est l'un des meilleurs de sa génération. Benn instant nag mën naa ne sax dalaa may sens parce que lim la jiitoo ci làmb ji bari na. Est-ce que xam nga ki nga jël bu baax a baax a baax, fi nga dugg est-ce que baax na?
Waa Lassa moom champion la, dañ koy jël, dañ koy jox cër bi mu moom, nangul nañ ko champion bu baax a baax, ndaanaan la, bërekat la, am na ay ndoxtu bëre, te it tamit góor gu dëgër la.
Dëgër këcc.
Loolu yëpp xam nañ ko si moom, champion la. Jox nañ ko wàcce waam nag, jox ko cëram, mais cër bi fi mu yem mooy fii quoi. Bu arbitre bi sifflé, noo cër amatul foofu, damay dagg jéng yi, attaqué ko, koñe ko, gañe ko si kàttan Yàlla.
Ça comme d'habitude dama daan faral dégg ngay wax naan sa adversaire maa la mën mën ka la mën. Genre yooyu, est-ce que gëm nga ni yaa mën Lastander yow?
Déggoo li ma wax, wax naa ko, waxaat naa ko. Lastander yow ki la man kaka man maa ko man ba yegg si fuuf. Le jour si aussi tamit naa la ko waxaat te dinaa ko jëfe, dinaa ko jëfe incha allah.
Da ngay confirmer loolu. Est-ce que sa préparation jaar na yoon? Am na ku taxaw fii léegi, benn journaliste dalaa xool ne ma Seydina, ma ne ko naam, mu ne ma dafa mel ni Karbala dafa wàññi poids. Loolu am na wala amul?
Non, ñun moom dañuy liggéey rek, dañuy liggéey rek. Xamuñu dañuy wàññi poids, xamuñu dañuy yokk poids, parce que dañuy teg si ay loxo. Di nuyu aussi tamit suñu coach Bolo des sport, moo ñu yoroon wàllum salle ak physique bi kii moo ñu si yoroon. Coach Ale Elage moo aussi tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Écrit ba, waa écrit ba aussi tamit ñu ngi leen di sant, ku si mel ni coach Baye Ma Ndiaye, coach Ndaanaan performant lébu gi, ñëpp dañu doon jàppale. Xam nga ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di nuyu sama waa écrit, di nuyu aussi tamit sama mbokki mbër yi fi teew yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg di ko teg.
Yow da ngaa commencé tiit xanaa. Yow ma ne la sa diggante waa ji laa lay wax, ngay sant di gërëm, gërëm ak sant mën nga bàyyi ba fin bi wala da ngaa commencé tiit?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw di sant aussi tamit sama mbokki mbër yi, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mama Yaa soldaaru Bamba doomu dàngu, xam nga ñu joxal ma ko gaa yëpp, ñoom Ronaldinho, góor gi étudiant, xam nga gaa yëpp ku ma lim daal dangay juum quoi. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm.
Dama la ne un spécialiste dafa taxaw léegi xool la ne la waa ji dafa mel ni dafa wàññi poids, da ngaa wàññi wala da ngaa yokk wala même poids bi nga gardé?
Waaw. Nee naa la man kay xaw ma sa man sama coach danaa man defar rek ma def quoi.
Bu arbitre sifflé génn seen diggante, Lastander ne la kaa ñu wure ganjël teg ceeg yi, Karbala kaa ñu bëree, looy def? Bu la woowee ci bëree looy def?
Moom santuma ko dara, na ñëw rek, ñëw le jour di nga xool.
Bu la ne kaa ñu bëree looy def?
Dañuy bëre, dañuy xeex. Boo buggee ñu xeex 5 minutes, da ngeen ne gars yi nee nañ da ngaa wow.
Waaw.
Konga ngi.
Waaw. Ah, moom dafa wow, dafa wow, yow yaay koŋ.
Konga ngi taxaw.
Badou Mbaye, Badou Mbaye, looy laaj waay? Dégg nga Badou Mbaye.
Seydina, maa ngi lay kontaane. Man benn question rek la am pour Karbala.
Waaw.
Gis nañu Lastander différent de poids bi wala différent de taille bi.
Waaw.
Moom dafa nekk ku njool.
Relance. Waaw.
Est-ce que mënul indil ay jafe-jafe ndax préparé nga loolu, Karbala?
Est-ce que waajal nga?
Waa prép.
Est-ce que waajal nga? Xam nga ay spécialiste ñoo fi taxaw. Ah, nee na Lastander da laa sut. Relance bi jour J, est-ce que du avantage am? Maanaam yow est-ce que yaa ngi sóoraale loolu?
Suñu écrit am na modèle bu ne, surtout Tëngéej tamit am na modèle bu ne. Loolu du doon cas, du problème.
Loolu du doon cas. Ndiaga Star, question. Ndiaga, question.
Waaw, Seydina, di la jaajëfal, di jaajëfal assistance bi.
Waaw.
Karbala, ngay bëreeg mbër moo xamante ni ñëpp nee nañ moo la ëpp expérience lu jëm ci wàllu làmb. Combat mi si bëri dafay xeex duma adversaire bi, moo xam day daan, moo xam dafay daanu. Est-ce que sóoraale nga combat xeex bu yàgg, parce que ay combat du faral du gaaw?
Waaw Ndiaga, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Waaw, lool lool lool.
Amul benn problème parce que booy dem guerre da nga yóbbu sa arme yëpp. Pare nañ pour tout. Lu mu andi rek incha Allah ñu fekk se ko si. Te xaaruñu ko sax muy andi moom. Ñun dañuy ñëw appliquer. Ay xale lañ, dañoo nekk si yoon. Suñu yoon du fii quoi. Ci kaw ñu si kaw grand combat bi ñun foofu mooy suñu yoon.
Waaw, mais am na ñu waxoon loolu ah Ndiaga, am na ñu waxoon loolu. Kii di Lastander croisé na fi un jeune boo xam ne dafa taxawoon 6 combats 6 victoires, bëgguma tudd turam. Lastander moo këpp yelwaanam, da ko jumloo nax ko. Ndiaga nee na Lasta daf la ëpp expérience ci làmb, te lim la juutoo ci làmb dafa bëri, jiitoon na la ci làmb durant des années, moo la ëpp expérience. Badou Mbaye nee na la léegi moo la ëpp relance. Kon ce qui veut dire que ne il a des arguments à faire valoir. Maanaam jour ji Lastander am na lu mu andi, mais yow est-ce que maanaam lu mu andi, est-ce que pare nga pour fàtt ko?
La force élimine l'expérience.
Waaw, loolu français la, loolu français la. Mbër maa ngi làkk français, nga ne la force élimine l'expérience.
C'est tout, génn tak amul leneen.
Mais des fois l'expérience élimine la jeunesse.
Bii nag la force élimine l'expérience.
Yaa wax loolu.
Waaw, dama ko koy rëkk.
Mais Seydina, dañoo gis ci signature yi ñu daje yëpp dafa am excès de confiance bi muy dégagé.
Waaw, face à face, excès de confiance.
Dafa mel ni dafa desee jox cër ki nga xamante ne mooy Lassander, ndax par rapport ak âge bi nga xam ne Lassander am na ko ak moom par rapport ak âge bi nga xamante ne am na ko, est-ce que bu bëree loolu ci arène nationale mënu ko déstabiliser?
Ah, Maanaam wax ji dafa leer. Nee na dañu gis ne à chaque, mais comme d'habitude ah, kii il est toujours confiant depuis toujours, say combat tu es toujours confiant, mais nee na dafa mel ni da nga dese respecter Lastander. Loolu noonu boo ko indee jour ji nga ñëw indi benn fougue de jeunesse, benn rage de vaincre, jàpp ne kii maanaam lu mu def daanu, est-ce que loolu mën la jouer benn mauvais tour?
Non, du ma def dara. Respecté naa ko, jox naa ko wàccuwaayam, jox naa ko cëram. Mais déggoo li ma la sànq, arbitre bi bu sifflé ma dagga jeng yi wut si kooko duma ko daan ko si kàttanu Yàlla ñibbi Tëngéej.
Sa waay Karbala, fii laa la koy waxee.
Sa champion la, ndaanaan la, mbër la, mbër kaamil la. Si kanam rek si man dama war a bëreeg samay morom ñi si kaw. Ëpp ñu ma, dàq ñu maa mobiliser, dàq ñu maa bëre, ëpp ñu ma sañ-sañ. Kon luy problème bi, combat bi bu ma si jógee incha Allah dañuy am ndam si kàttanu Yàlla, si kaw laa jëm.
Nee na la côté autorité yi, les autorités de Rufisque, est-ce que pare nañu pour accompagner la? Moom laa wax monsieur Arnaud léegi ba mu fi taxawee, maanaam côté bloc ticket yi, côté car yi, parce que nag Karbala liggéey mobilisé macha Allah, néew na ci say morom ñu koy mobiliser, mais tamit booy bu ñu paree pour dem stade amuñu ticket, amuñu car, dafay am ñu fi des, te ku fi des rek sa pertement la. Côté boobu est-ce que autorités yi est-ce que teew nañu?
Waaye ñun monsieur le maire lañ am, Omar Ciss, foofu la ñu waroon commencé di ko nuyu bu baax, di ko sant. Démb rek seet si nañu, am na ay kàddu yuñ tënk incha Allah si kàttanu Yàlla. Bu soobee Yàlla lépp dina jeex, billet yëpp ak carré yëpp incha Allah kenn du ma fa ëpp mbooloo. Je défie quiconque, ñëpp laa défier. Grand combat ba petit combat, ñoom ñëpp laay noyé mbooloo incha Allah.
Ce qui veut dire jour J boo duggee arène nationale danañ xam ne doomu Tëngéej bi ñëw na.
Loolu par force la. Man fu ma saa yu ma dugg see gars yi xam ne samuraay yi ñëw nañ, samuraay yaa ngi wéruñu
Looy tàggatoo? Lan ngay tëjee? Lan ngay tëjee ñu waajal incha Allah lundi, lan ngay tëjee?
go kii ah. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm presse bi di leen.
Seydina,
Baatam far dal ci nijaay gi, te nijaay jee gën a garaaw jarbaat bi, est-ce que mën nga leeral loolu?
Waa jarbaatam Thiawlène fii la dëkk, Lassander.
Kan la ci?
Mais loolu nañ ci def code, amul problème. Nee na
Amul problème,
non, dañoo bëgg mu leer.
dama doon daw jarbaat bi man jar après combat bi naa leen ko leeral yéen ñëpp incha Allah.
doo ko leeral. Sëy jàmbaar mooy toll, sëy jàmbaar moo nekk ci ginnaaw di ko soufflé ay.
Sëy mooy man maay moom, sëy mooy man di ko félicité waale aussi tamit, champion la, ndaanaan la. Dimanche passé rek la xam nga daan benn top 5 bu rëy. Waaw, ndaanaan la.
Daan jël bu rëy diggante ak Pama Mafal numéro 2, sëy jàmbaar.
Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax, suñu rakk ju baax la bu disponible aussi tamit.
Ndeysaan, discipliné aussi, très correct.
Waaw, ñu koy sant. Waaw, dafa yaru macha Allah. Oui, di ñaanal aussi tamit ama neex mooy jël la 24, di ko ñaanal ndam lu sedd guy, bu daanee ñoo jox ma ma dàbbale.
Mooy bëre dimanche nga bëre lundi.
Waaw, day daan jox ma ma dàbbale.
Lan ngay tàggatoo ñu waajal jour ji? Waaw.
Seydina, Lastander mu ne ëmb ko si jëmm ji, ndax loolu bi nga ko déggee amul.
Maanaam dalaa xam bu baax te yow xamoo ko, est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale?
Waaye la sax xamul woon fi muy taxaw moom avant muy comprendre gars yi tegal nañ ma CMA bi yëpp. Def nañ li ñuy def, def nañ li ñuy def bu yàgg.
Ah, xam nga sema bi, xam nga code bi,
Moom na ñëw rek, code bi am naa CMA bi. Waaw, na ñëw rek, amul benn problème.
na teew rek. Lan ngay tàggatoo? Bu dee kenn amul beneen question kay, bu dee kenn amul question mu tàggatoo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di leen gërëm, di sant presse bi bu baax a baax a baax, di leen jéggalu waare. Guddi na trop mais ñu ngi jéggalu, xam nga rek. Waaw, di bëggee waa Mérina, waa Thiawlène, waa Colobane, waa Mengo, waa B2, waa Këri Suuf, waa Jaloore, waa Castor, Guy gi, waa Garga, xam nga Dangu, xam nga Coxo Baay Faal yi, Xam nga jokkul kaw jokkul xeer. Di bëgge waa, xam nga rek, waa Zakaranda bi, ah, maa leen di bëgge bu baax, di sant waa Mbaaw, xam nga waa Thiaré, surtout waa Ndirène. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di commencé si monsieur le maire Omar Ciss. Xam nga amuñu fayam bu baax a baax moom. Waaw, am na lu ñu wax. Père Iba Ndiaye Sall aussi tamit ñu ngi koy sant bu baax, di ko woowaat si combat bu baax a baax a baax si bologu ticket yi. Président As Sall aussi tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax, bologu ticket yi. Paco Boy international bi aussi tamit ñu ngi lay woo si combat bi, ngeen ñëw jàpp si bolog. Lamine Diop président, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Ñaambay aussi tamit ñu ngi lay woo si combat bi, nga jàpp si. Am pro bi international bi, am démb gisante nañ, ñëwal def sa loxo bu baax a baax a baax. Bologu ticket yi ñëw na, waa booy dañ war a dem stade. Xam nga di woo aussi tamit Madiagne, doomu ndey Youssou Ndour, le grand champion, ñu ngi lay woo bu baax. Aliou Faye bu Kër Ndiaye Lo, ñu ngi lay woo. Di woo, xam nga, samouraay ñoom Pape Samba, ah, ñoom jam, xam nga Babacar Ndiaye TFC aussi tamit ñu ngi koy woo. Ah, Serigne Saliou, woo naa la ndànk rek. Di woo, xam nga, sama waa direction bi, ñoom moom du ma leen sant, dama leen di bëggee rek. Waa direction bi ñoom ñooy man, maay ñoom. Ah, béy di Papa Yada, Papa Yada aussi tamit, ah, di bëggee gars yëpp. Xam nga Umar, xam nga aussi tamit, waa di leen woo si côté non à la violence rek. Ñun moom ku ñu xam-xam ne non à la violence lañuy def, dañuy ñëw supporter seen mbër si fair play, ñu jàpp gan gi daan ko, ñëw neexal. Di sant Badou, moom mooy l'infatigable quoi.
Noonu la fa demee.
Sama mbokk géwél yi aussi tamit maa leen sant, di ko teg si loxo Ousmane Fall, Asou Bey chanteuse bu mag a mag bi, Babacar Asiko, maa lay sant, di bëggee waa déranger bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant sama yaay yi may toggal añ, dañuy billaahi dañuy jël seen leket di ket suba ba ngoon ngir man, barki Seydina Mohamed.
Looy wax Baba Diaw, promoteur bi?
Baba Diaw moom, waaw, moom dina gisal boppam, amul wax.